Principe actif garab bi moom, garab gi dana faj, ndax C15 bi H24 muy sesquiterpène. Garab bi dana faj hémorroïde. Ñu bëri xamuñu ko. Dinaa maye sax ni muy fajee hémorroïde après, parce que c'est très simple, parce que ñi am hémorroïde bari na te bëgg naa ñu wér. Dana faj moom garab gi. Man wax naa la ne la message boobu ma la yónnee woon te ay docteur yónnee ko ca Europe, ci ay jigéen tubaab yu am cancer du sein. Bu téléphone bi ñëwoon ma wala ay xeetu cancer du sein yu ma photo ci seen début ak bu ñu amee 6 mois ci man. Du garab bi kese nag moo leen di faj, ça je le dis. Moo tax ma defal leen ko, moo nekk nii, defal nit ñi Verno 24. Pourquoi 24? Parce que Verno 24 dañu boole à base de à 45 % de Verno plus d'autres médicaments que yoo xam ne dama koy garder. Moom mooy def, parce que wax naa la garab gi.
Médicament pour dalal xel nit ñi, lépp ay garab quoi, plante, yeneen plante yoo eggalee.
Non, plante maanaam lépp ay plante la yoo xam ne dañ ko composé, c'est-à-dire du nekk xob bi kese, Verno kese, mais Verno yoo xam ne te garab bi yow xam nga ci dara, dafa laaj séchage. Yow xam nga ni garab gi, ndax sunu expérience parfois dañ koy partager, xam nga ni garab gi da nga ko denc mu tàngalaat boppam, dafa am réchauffement. Loolu sax léegi bu ñu wéetee dinaa la wax li tax. Garab gi dafa am nuñ koy wowalee comme garab yëpp, mais surtout bii dafa am nuñ koy dencee. Te Vernonia bii sax fii dëkk bi nu mu tudd? Sa dëkk bi Ngexox ak campement. Ñu bëri nag dañoo defee ne campement laa dëkk. Mbuur nañ may fekk naa dëkk Mbuur ak Louga ak kii.
Mais sëñ bi nag, il faut ñu am fii daara nag.
Waaw, dinaa fi def daara comme Mbuur, incha Allah, ndax dëkk bu ma neex la nag. Donc garab gi sax campement gii, Verno bi ak Verno bu sax Mbuur ak bi sax Tamba ak bi sax France ak bi sax Amérique, donte kii Afrique la ëpp, bokkuñu la ñuy faj ak la ñuy fajee. Waaye gannaaw bi nga ko jëlee nii, ni mu ko daggee nii, déjà kii da nga ko war a dagg ak ciseau. Waaw, daggin bi dana feeñ ci fajin bi, waaye séchage bi moo tax léegi dama tabax ay barab yoo xam dama ko wut spécial pour séchage. Keroog laa la maam Thierno campement foo nga wut fi benn place moo xam dañ koy louer pour séchage rek.
Nga xam da ngay mën a wawal te jant bi du ko wawal.
Da ngay wowal te jant bi du ko wowal, parce que bu ko lumière bi kiiwee ak infrarouge yi dafay soppi faj ba. Di nga weer garab, garab ba rey nit. Xam nga garab, baatu garab ni mu tuddee garab noonu la tuddee garab di faj. Donc da nga day garab boo xam ne damay wax nit ñi ne garab bu baax la, mais garab bu am doole la, garab bu jar a def attention la, mais garab bu mën a faj la itam.
Bari na lu muy faj de.
Parce que dafa am sesquiterpène, mooy molécule C15 H24. Moo tax ma tuddee ko Verno 24. Def ci d'autres principes actifs, ay molécules yoo xamante ni amul kenn ku ciy faj canceru sein, surtout canceru sein bu ñu diagnostiqué début te doo wér ak Verno 24. Ñi nga xam ne fekk naa seen cancer sein commencé leen sonal, dem naa ñoom ak ay résultats yu extraordinaire. Mais en France, wanoon naa la message boobu, en France loolu dafa nekk loo xam ni léegi nombre de personnes yuy woote, nga xam ni dañuy jóge ci hôpital boobu, ñu ne leen ñoo ngi leen di faj, def ngeen seen premier chimio, woo leen docteur Seye, du jeex. Donc avec des photos à l'appui, parce que ñii ñëw ci man di faju cancer, dama leen wax dindil sa ween, ñu dindi, ma photo ko tey, bind ko dossier médical, photo ko feeg 3 mois, photo ko feeg 6 mois. C'est extraordinaire. Ganglions yi commencé dem, góom bi commencé wér. Man sama objectif mooy su may faj nit mooy pour mu wér, donte xam naa ni Yàlla wéral. Moo tax soo gisee may indi infusion yi, c'est pour que léegi dosage bi maa ko defal sama bopp, maa ko jox nit ki, parce que nit ki su feebaree, entourage am da ciy joué, moom ci boppam garab ya nga koy jox na mu koy utiliser da ciy joué, garab bi nga koy jox da ciy joué. Donc tout ça ñun danañ fexe ba luy jóge ci ñun di dem ci nit ki mu am mu bañ a am jafe-jafe. Donc nag garab yan daan fajee cancer, booleeg garab bi dolli ci mooy Verno 24. Mais Boo daan faj cancer du sein wala beneen cancer di am résultat 30 %, 20 %, loo ne maintenant on est à 70 wala 80 % de réussite. Surtout que bu fekkee nit ki diagnostiqué ne cancer am, automatiquement xam na ko, mu ñëw ci ñun. Kooku moom en général damay wax nit ndaw si dalala sa xel, yow incha Allah da ngay wér. Su fekkee Yàlla nag mooy wéral, waaye yow dans les normes ak protocole yi ñu yor ak li ñu liggéey, da nga war a wér. Mais garab la boo xam ne bind naa ko si, nee naa itam antiviral la, prévention la, mais antipaludique la, dafa baax ci sibbiru kii, da koy faj. Ba pare itam dafay tax nit ki du am tension soo koy naan. Mais li ma si gën a remarqué, am na ñu may traité, parce que Verno en général képp kuy ñëw ci man, xam nga ne en général même boo amul cancer dinaa la ko jox ci traitement prévention wala ay antiplaquettaire, parce que li nga xam dañu am tension wala ñu am insuffisance cardiaque, nga xam dañuy am ay caillots sanguins, nga xam ne seen deret yi day am ay doñ, dama leen koy jox automatiquement pour mu tas deret ji, parce que antiplaquettaire la.
Moom.
Moom Vernonia. Waaye Vernonia loolu la. Ba pare itam dafa baax ci diabète. Américains yi loolu xam naa découvrir guñ ko, parce que ñi ma si traité diabète actuellement boole kag am naa garabu diabète mu tudd Pineta DB. Pineta DB dinañ ci mës a waxtaan. Day régulariser taux sucre bi, pancréas bi, ci nu muy xellee insuline bi nga xam ni mooy régulariser suukar bi ci d'une manière extraordinaire. Mais dama koy dimbalee ñu am diabète ci seen sang, ci seen deret ak ci seen vaisseau sanguin yi, pour mu gën a mën a am dilatation facile. Donc Vernonia amygdalina garab la bu am doole, garab la bu mën a faj lu baree bari, mais garab bu mën ci wàllu prévention la. Am na beneen fànn ci Vernonia, waxuma la ko, yoo xam ne ñoo gën a xóot. Mais pour te dire encore une fois, lépp a ngi Afrique.
Dafa est-ce que Vernonia aussi laalul tuuti affaire mystique?
Bien sûr, dafa mystique, yow xam.
Parce que xobam bii daal mën naa mel nu nekk.
Waa, xob bi yow xam nga, yow denc nga ko fi mu ñuul vertâtre, parce que expérience, est-ce que xam nga loolu nga def noonu, plante dañ koy dund. Du da ngay dem ca marché ba jënd ko, du da ngay dem ca ku koy saam nga jënd ko, du da ngay dem ku ne rek sama maam danaan faj nga jënd ko. Donte wax naa la ñi seen maam daan faj la ñuy fajee baax na, baax na de, parce que moo tax maa ngi ñaan Yàlla sama livre boo génn, recherche yi ma def ci liñ ne mag ñi lii lan dañ fajee nangam, benn bu ci ne bu ma ci gëstoo ba biir ba ci biir ba sonn ci, damay gis le pourquoi. Léegi nag lenn rek la woon, mag mi da doon nëbb le pourquoi. Déjà loolu moom Liberté 6 extension am nañ fa jour boo xam ni képp koo xam da ngay faj wala nga bëgg xam garab, am nañ ay cours yu ñu lay jox nit ki ci 6 mois, formé ko si plante yu gën a terre à terre, nga xam ni au moins moom ak askanam ak njabootam dootuñu am problème. Loolu commencé nañ ko, parce que sama xaritu professeur yooyu moo ma wax ne ma: "Sëñ Gora, il faut ngay dimbali ay nit ci formation, parce que l'expérience plus la compétence dafay dimbali nit." Loolu nag modestement bi mu ñu ko waxee, ñu nangu ko. Fekk ne sax am na fajkat ñi nekk Gambie, ñi nekk Tamba, ñi nekk Dakar, ñu reconnaître ñëw di ñu laaj ci ay garab, ñu former leen seeni garab yooyu nga xam déjà ñoom am nañ ko. Moo tax ci laa ne la ci gëstu ci laa xamee ni li mag ñi daan fajee lu bari dëgg la. Léeg-léeg nit ñëw ne la: "Ah, sama maam wala sama baay lii la ma bàyyiloon ak lii ak lii." Mbal bi am na koo xamante ni li am cay faj bi ma ko waxee, dama ko wax li tax nga koy faj, formé ko si, waaye nag ne ko dosage bi lii la, parce que mbal am na dosage boo xam boo ko paasee rek rey nga nit. Moo garab gi ñooy am.
Waaw, mais garab gi li ci doy waar, am na ñoo xam dañu koy jàmb, am ñoo xam dañu koy togg.
Gis nga garab gi.
Dañ koy togg.
Boo ko boowee, danaa la ko may yow. Soo demee, jëlal garab gi pendant 15 jours, di ci boole benn doomu limon ak benn doomu orange ak garab gi, nga def ko jus, nga di ko naan pendant 15 jours. Nga ne nga laaj waa ji ndax ni nga ma gisee woon ak tey benn la, wala yow nga am loo seen. C'est-à-dire def ko jus, mixé ko. Il faut mixer la chose, c'est-à-dire jëlal xob yi ak citron ak orange, nga mixeel ma ko, di ko naan fekk 15 jours.